Dajewaat foofu. Léegi bu ma fa demaatee, ma toog, ma ko ne léegi ñëw naa, mu génnee di làmbatu kii, mu ma ne léegi yow ñaata nga bëgg préparé wu ci tabaski bi? Ma ne ko ne man damaa am ay njaboot te man damaa am ay rakk, sama waajur yi dañoo jur macha allah, parce que maa ngi am rakk 12 rakk ak sama njaboot yi. Comprendre nga? Ma ne ko man instant bi su ma amee 200 000, parce que lu tax ma ko 200 000, man xam naa ne waa ji damaa dem ba ci biir ma xam ne waa ji day fen, waaye man dama bëggoon a récupérer sama 100 000 ak 100 000 yu ma war a jox. Mu ne ko léegi 200 000 nga may jox. Comprendre nga? Mu ma ne léegi parce que affaire yi xar bi nangam sangam 100 000 la jar.
Ba proposé lu waat pour ngeen tëddaat?
Defaat na ko encore.
Tëddaat ngeen encore?
Mu tëddaat ma, mu tëddaat encore.
Boobu sa boobu bu dorogé wala defu la dara?
Boobu dorogewul ma, deful ma dara, waaye depuis boobu moom bu ma joxee garab bi daal xaw ma daf maa doroge xaw ma lan.
Maanaam lu mu la wax rek da nga koy def.
Dama koy def. Bu ma ko joxee 100 000 bi, envoyé waat naa ko 4000. Bu ma fa jógee, bu ma tëddee ba pare ma ñibbisi, mu toog ba mbër boobu noonu bu mu bëree samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi mu woowaat ma. Comprendre nga? Mu ma ne léegi danga may envoyé, génn naa xaluwa, danga may envoyé 4000. Am na benn kii bi saraxaan bi bu kii sarax bu ma wax, sarax bi fere bi yëpp 4000 la. Léegi danga may yónnee 4000. Man ko ne sëñ bi, man instant bi yoruma dara. Mu ma ne xëy soxna si yow da nga dëgër baat yow bu ñu waxee nii ma mu ne ah léegi xaaral.
D'accord, léegi lu ma bëgg a xam le mooy deuxième fois bi ngeen di seexaat rapport yéen ñaar. Maanaam lan la la wax?
Waxuma dara. Dafa ñëw rek mu ma ne léegi da ngay simi, dama lay moccal sa naq bi. Loolu la ma wax. Génn naa lépp, léegi dangay simi, moccal la sa naq bi, ma jox la téere bi ak sa xaalis bi nga dem préparer sa tabaski, nga dem julli ji say njaboot. Ma ko ne d'accord, nii la. Su ma ko woowee, bu ma demee nag ba ànd ak bu ma toogee 4 jours, 5 jours, ma ànd ak sama xel, ma ñëw, ma xam ne fu ma dem ci d'abord am na ci ku ma woo. Kooku mu ne kii du neen, am na lum la def, lum la jox nga naan moo tax sa yaram bi nga ciy sant te def def la. Ma ne ko ne ah léegi nag parce que nekk naa sama sago, ànd naa ak sama xel, lii duma ko bàyyee noonu. Ma woo benn police communiquer ak moom. Kooku mu ne tey boo ko porté plainte doo xam foo koy yóbbul plainte bi benn ñaar, xamoo fu mu dëkk, moom daa ñëw foofu noonu rek di def foofu affaire yi saay saay. Mu ne léegi bu fekkente ne moom foofu la logé, da ngay fexe dem foofu, boo ko fa fekkee man nga woo ma téléphone, ma ñëw fekk ko foofu noonu. Ma dem foofu, ñu ma ne kooku dem na, jógee na foofu bu yàgg, ñoom sax xamatuñu kan la ñu fay luyee. Loolu lañ ma wax. Ma ñëw wax ko kii homme de tenue boobu, mu ne ko ne d'accord. Léegi mu ne léegi da ngay fexe dem tës, boo demee tës nga dénoncer affaire bi.
Policier bi moo la wax loolu?
Waaw, policier bi moo ma wax loolu. Mu ne da ngay fexe dem tës dénoncer affaire bi. Bu fekkente ne waa ji waa Touba la wala mbër bu mu wax ne da koy ñaanal, bu fekkente ne mbër bi xam na ko, lépp dina leer. Loolu moo ma fi indi, bëgg nag ku ma dimbale parce que maa ngi nii, bu ma doon dem julli ji aw ma woon xaalis, damaa leb 60 000 dem julli ji. Fu ma dëkk dafa sori, sama néeg bi mu ngi nii, lu ma waroon a fay si beneen weer bi balaa ñuy julli ji fayuma ko. Weer bi tamit mu ngi nii dee na, fayuma ko. Fan yëpp mënumaa dem liggéey ndax samay ndax ñàkk wér gu yaram te fu ma nekk nii sonn naa.
Deuxième fois bi ngeen di séq relation dafa protégé wu?
Deuxième bi woo, premier bi woo, kii daal deful benn protégé, deful dara.
Kon yow fi mu nekk nii xamoo ba xam gis nga say règle?
Depuis boobu gisaguma sama règle. Depuis boobu gisaguma sama règle, te man dama doon toog ay 2 mois duma gis règle parce que fu ma dem ñu ma ne sarab bi moo tax ngay muy def affaire année affaire yooyu noonu. Waaye nag normalement man ci mois bii la 5 waroon naa gis sama règle.
Dépassé na te gisoo ko?
Dépassé na parce que tey la 11.
Ok, jéemoo def test pour xam ba xam da nga ëmb doomam ou pas?
Defuma test parce que ku am xaalis mooy dem hôpital bi bëgg a xam lu nekk ci loolu.
Instant bi lan ngay yëg sa yaram?
Instant bi kay métti bu metti sax. Fu may wax ni sama bopp bi mu ngi métti, sama tànk yi bu ma toogee ba mu yàgg su may dox tant que forcé ma du ma mën a dox. Sama yaram bi mënumaa def dara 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 dara, mënumaa téye dara, mënumaa lekk ci dara. Te mooy 5 jours yoo xamante ne dafa ma lekk, lekkuma sama gémmiñ gi, ndox rek lay naan. Affaire bi jaaxal na ma torop, bëgg rek ku ma jàppale, di woo nit ñi jàppale ma daal, ndax lii doy na waar, métti na torop.
Instant bi nii soo ko ooyee di nga ko jot?
Su ma géej naa ko woo parce que su ma ko woowoo du ma ko, su ma ko woowoon du ma doon jël. Bu affaire bu ma demee ci journaliste bu siiw boobu, kooku wax ak moom, jour ma fa jógee mu woo, mu daal di ma woo téléphone, mu ne ma naa ne man dama lay yedd ndax yow xale bu ndaw nga, àdduna jaral la yenn, même bu ma la tooñee sa bàyyi ma ak yàlla. Ma ne ko ne yow man nga tooñ ma, ma bàyyi la ak yàlla, day yomb torop. Bu fekkente ne woon sax bi mu ma defee li bon li ma la doon woo nga may jël, dina neex, waaye su ma la woowee doo ma jël. Bu ma la waxee damay dem tes si ma doog a di ma wax nga ne nag ma yedd, man munoo ma, parce que yow sa doom yi sax bu ñu xamee yow jikko bu bon bi nga am, boo leen yedde sax duñ la déglu. Lii la rek moo ci am, ndaxte sonn naa torop. Instant bi damay woote ndimbal rek moom mun a jàppale.
Jàppale si la.
Jàppale ma ci côté lépp, sama yaram ak bor yu ma amee.
Parce que jàpp nga ne dafa am lu mu la def ba léegi bu la soxla woon da ngay dem, bu la oo woon da ngay dem wuyu ko.
Ah waaw, man kay loolu laa mën a jàpp instant bii parce que nekkatuma fu may wax ak yow ni sama yaram bi ci biir day lox.
Da ngay toog sa xel bi di nekk ci moom bala.
Wallaahi yàggul dara woo naa ko, waaye téléphone bi day sonné. Am na sama beneen numéro bu ma ko woo, numéro boobu sax moom moo gën a tax ma jël numéro bu jënd.
Numéro boobu, parce que man benn puce rek laa yoroon. Ma woo ko numéro boobu, ma ne ko ne yow boobu dinaa la indil convocation foo nekk. Mu jël sama numéro boobu dugal ko liste noire. Léegi numéro keneen bu mu xam, su ma ko woowee du ma jël.
Tey moom bu jékki-jékki woon oo la téléphone ne la kaay wuy ji ma, da ngay dem wuy ji?
Ah, dinaa ko dem wuy ji de, parce que lu mu def moom moo ko xam. Wax dëgg fa neex Yàlla, moom moo xam lu mu def.
Waaw, da nga mel ne instant bii nii koo xam da nga ko bëgg daal.
Waaw, mënuma laa wax bëggee la, mënuma la wax dara daal. Man daal jaaxle naa trop, sëñ bi. Boo bëggee dëgg-dëgg, jaaxle naa trop trop trop, wax dëgg fa neex Yàlla. Di woo kilifa yi, ku ma dégg daal dama dimbale. Di ci woo Ahmed Aïdara, parce que moom xam naa bu dégloo lii, ku dégloo dina xam ne ku ma ban mbër bu siiw bu dëkk géej waaye ku may wax lépp dina leer, parce que moom mu ne moom mooy ñaanal mbër boobu, te mbër boobu rakkam moo doon bëre jour samedi. Comprendre nga? Waa ji yor naa photo mi, yor naa vidéo yam, yor naa numéro am.
Yor nga ay audio?
Yor naa ay audio yam. Téléphone bi sax yor ma ko woon. Téléphone bu ma yor man xaw ma daal, téléphone bi daa jëkk saay rek écran bi tuuru si laa am téléphone bi. Audio yu ma yor sax, yu ma la envoyé démb ak photo yi, kii journaliste boobu laa ko envoyé, ndax bu ma koo perte. Moom moo tax moo ma gardel audio yi. Affaire bi daal noonu la demee. Maa ngi woote ndimbal, ñu di woo kilifa diine yi, képp koo xamante ne mën na maa jàppale te Yàlla tax mu jàppale ma, parce que sonn naa trop. Instant bi sama wér gu yaram laa bëgg. Sama jaboot yi dañoo ndaw, te sama yaay ginnaaw Yàlla suñu borom man la yaakaar. Sonn naa daal, di woote ndimbal. Sama yaay dëkkuñu.
Fan la nekk?
Moom mu ngi dëkk ba.
Ok.
Fa la nekk. Macha Allah, am na ay njaboot te ñoo ñëpp ginnaaw Yàlla suñu borom sama loxo lañ nekk. Buñ naanee man la, buñ soloo man la, te ñu ngi jàng école. Instant bi lu ma dimbale sax, école dafa tëj, te sama doom yi dañ doon jàng école di jàng dara, loolu lépp fay bi man maa ko yor. Vraiment métti na, métti na trop, parce que lii ñaata at maa ngi dëkk fii Dakar.